Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Mbokk yi, conférence bi ñu doon jeexal démb mooy bi ñu njëkkoon a def, defoon ko ca Ndar niñ ko waxee. Ñaar lu conférence mi ngi amoon la 25 ci weeru mars ba tey 2023. Conférence bi Grand Théâtre la amoon, amee woon ba tuuti kon ñu def Grand Théâtre Petit Théâtre. Waaw, Amicale des femmes du Trésor ñoo ko organisé woon. Amicale des femmes du Trésor ñoo ko organisé woon. Ñu santoon ma ma waxtaan ci l'islam, paix et stabilité sociale. Tey ngeen sonn ci français yi. Waaw, l'islam, paix et stabilité sociale, loolu mooy sunu ñaareelu conférence. Ibrahima Diallo xaar yàlla moom tam conférence boobu ñu defoon ko ci benn muxaddima. Muxaddima mooy introduction, peut-être def naa nu li ñu koy waxee, pour nit ñi mën ñoo topp, xam wax ji fiñ ci jëm, fi ñu koy tàmbalee, fi ñuy jaare ak fi ñu koy jeexale. Ca muxaddima ba dama jëloon wax ju am solo ju sëñ Babacar Sy daan wax, radiyallahu taala anhu. Daf daan wax ne jàmm dañ koy wootal, bu ñëwee dañ koy téye. Jàmm dañ koy wootal, bu ñëwee dañ koy téye. Ndax jàmm baat bi duñ ko wax rekk, waaye ku ci nekk daa am nooy def ba jàmm wuy si la, nooy def ba jàmm toog. Waaw, loolu moom lañ doon def ci introduction ba, yaataloon nañ ko lool, ndax waxi mag la, waxi boroom gis-gis la. Waaw, waxi waajuru Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wa Sëriñ Mansour wa. Waaw, wax ju am solo la. Moo tax ca waxtaan wa maa ngi njëkke woon li ñu tudde ci penc mi juróom yi nit munta ñàkk su fekkee daa bëgg jàmm. Dafa am juróom yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom lañu fal ñu nekk njiitum réew ak ña koy jàppale di ay ministre, ña koy jàppale di ay attekat, ay magistrat, ña koy jàppale di ay avocat yooyu boppam, pénc mi yépp dafa am juróom yoo xam ne duñ bàyyi kenn mu xañ ko kenn. Képp kuñ bàyyi nga xañ ko nit, jàmm ja ca kooka lay jóge di yàqu. Moo tax àttekat yi di ci taxaw sévère, ci tëral ci àtte yu metti. Waaw, tabarkàlla, lu am solo la.
Parce que penc mi day bëgg dër ci taxawaay yooyu. Am nam réew ci Afrique bu dul Angola di meneen réew mel noonu. Waaw, kañ jox réew ma mag toogaay ba yàgg na, waaye fi ne ñépp a gis xeetu nit yam fa def léegi, xeetu nit yam tëgg tax na dëkk ba accident yi néew na lool, mbalit ma néew na lool, ger ga néew na lool. Loolu mooy yi nit munta ñàkk ci pénc mi ba tax mu am jàmm, yooyu dañ ko koy sàmmal. Ñëwoon naa ci, mooy sama tomb bu njëkk. Sama tombum ñaareel, ñëwoon naa ci keroog ci tegtal yeeg exemple yi nga xam ne am na ci yooyu. Waaw, tegtal yi. Ñetteelu tomb bi ma wax ne jàmm buñ koy wut cim réew da ñépp a cay dugal seen loxo. Bu kenn xeeb la nga man ca jàmm ja ci wax, bu kenn xeeb la nga man ca jàmm ja ci jëf. Ndax ku ne ci pénc mi rek am na ku mën a wax ak yow ci niveau bi nga toll. Mooy man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, am na ñoo xam ne mën nañ ko ci loxo. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, am na ñoo xam ne mën nañoo wax. Nun ñii nga xam ne dañuy wax, ñu ñu tudde ay ustaas, sunu message, message su ustaas la, bokkut ak message su sëriñ, bokkut ak message su xalifa, bokkut ak message su muqaddam, bokkut ak message su cheikh. Réew mi ñoo ko pàcc-pàcc lu nun nag. Ñeenteel ba ca sama tomb ya, muy ñeenteelu tomb ba, mooy fi Yàlla tënke lii maye jàmm. Waaw, fi Yàlla tënke ci Alxuraan lii maye jàmm, nga xam ne mat na 11 tomb. Foofu laa jaarale woon waxtaan wa. Ma ñëw jéem a benn bennal na ma ko defe woon, donte du ma ko mën ne noona. Waaw, ndax booba yaatu woon na benn, ñaareel ba ku fa jóge doo añi, et cetera. Waaw, mbokk yi, lii tax a am jàmm juróomi yëf la. Juróomi yëf yooyu mooy al maqasidu wal gaayaat allati la budda minha li taxqiqi masaali ibad fi dunya wal axira. Juróomi ñi bëgg a waxtaane moo taxoon lislaam ñëw àdduna, mooy but bi nga xam ne moo tax Alxuraan wàcc, moo tax ñu yónni alayhi salaatu wasalaam. Mooy juróom yooyu la nit munta ñàkk. Su fekkee ne bëgg nañu maslaha ibaad yi am, maanaam jaami Yàlla yi dund ci jàmm, dund ci sécurité, dund ci nelaw yu neex, dund ci ku bëgg a lekk-lekk, ku bëgg a naan naan, ku bëgg foo dëkk am ko, dund ci ku bëgg loo sol am ko. Loolu lit ngir ñu def ko taxqiq, maanaam ngir ñu réaliser ko, fokk ñu sàmmal nit ñi juróom yi. Waaw, maqaasid yooyu su fekkee amul ci penc mi, wala bu ci amee sàmmuñu ko, lu coow bari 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 jàmm du am, lu coow bari bari stabilité du am, lu coow bari bari ak dal du am. Ndax yooyu du coow lee koy indi, feey ñoo koy indi, muy jëf yi. Waaw, waaw. Yooyu su amee nag, ñeent yi am mu des benn, jubbanti jot na. Ñett yi benn mu des ñaar, jubbanti jot na. Ñett yi ñàkk, jóg jot na. Jóg jot na, wax ak pénc mi, ñi tolloo niveau ña ñuy waxal, ñu wax ak ñoom. Ndax Yàlla may na réew mi ay xalifa yoo xam ne ku ci fottasu rek ñëpp ne tekk déglu la.
Waaw, ndax bi borom bi ne wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu, bu fekkoon islaax munta am, borom bi du ko santaane. Bu fekkoon defar pénc munta am, sunu borom ndax defar leen ko. Waaw, laaj leen ko Xaaj Ibrahima Sakho, jàngalekat ba, rahmatullahi alayhi. Juróom yooyu mënees na koo tënkal kuy déglu. Juróom yooyu mënees na koo tënkal kuy déglu. La jiitu ci juróom ya, nit ki ñu bëgg mu am jàmm, ay bokkam am jàmm, am péncam am jàmm, société bi am jàmm, stabilité am, la ñuy njëkk a def ci nit ki mooy sàmmal ko lim gëm. Gis nga, nit dañ koy sàmmal lim gëm. Lum gëm a xam. Ñi gëm matt yi, ñu sàmmal leen seen gëm-gëm ci matt yi. Ñi gëm xeer yi, ñu sàmmal leen seen gëm-gëm ci xeer yi. Ñi gëm nag yi, ñu sàmmal leen seen gëm-gëm ci nag yi. Danay wax ne suñ digganteeg Indo, Indo nag la def yàlla, ñun nag la ñuy tamxarite. Waaw, léegi loolu day doy waar suñu digganteeg ñoom. Nit dañ koy sàmmal lim gëm. Dëgg la nag, mënees naa wax ci penc mi convaincre nit su fekkee sa wax ca nga yem. Fëkk xelum jaambur it nag, sëqi ko ci diine, bëgg koo yóbbu ci leneen lu dul diine, loolu tam du jur jàmm ci mbokki ka nga ko bëgg a def, du jur jàmm ci ki nga ko def, du jur jàmm ci yow mi koy def. Waaw, nit dañ koy sàmmal gëm-gëmam. Doomu aadama day gëm Yàlla, nañ ko sàmmal gëm googu mu gëm Yàlla, def Yàlla muy lu sacré. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Nit kooku daal di gëm Muhammad, nañ ko sàmmal gëm-gëmam googu. Fi ne léeg-léeg nga gis nit ñi di caricature yonent bi, caricature wuñ ko de, dañuy tooñ, ndax koo gisut mënoo koo dessin, mënoo koo dessiné, gisoo ko, gisoo jëmm ji, nga fab sa bindukaay ak sa journal bind ci ne kii mooy Muhammad, de bind ko façon boo xam ne ki ko xool, message bi nga ko jox message su tooñ la. Ba noppi na nga bëgg jàmm. Ma waxaat ko, monsieur le président Maître Wade, yàlla na ko Yàlla yokk wér, daf daan wax ne ku bëgg jàmm du dugal loxoom ci poosu jàmbur, génn la ca nekk ne ko nañ jàmmoo. Waaw, Maître Wade moo ko daan wax. Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ku bëgg jàmm doo dugal sa loxo ci poosu jàmbur, génne la fa nekk def ci sa poos ne ko nañu wut jàmm. Mu ne loolu mënta sotti. Wax na dëgg. Kon nit ki bu gëmee Yàlla, dañ koy sàmmal gëm-gëm gi. Mu gëm annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ñu sàmmal ko gëm-gëm ga. Bu fekkee dangaa defe ne nag libre d'expression maye na loola neex wax kilifa ak nit ki, nit ki kilifaam moo ko gënal boppam. Waaw, nit ki kilifaam moo ko gënal boppam. Te li fekk sa kilifa gënalu la sa bopp, gëm nga des na. Kilifa ga daa toog ne mbokk yi, julli tisbaar kat jot na, ñu ne ko waaw. Mu ne ndox am na fee, ñu ne déedéet, ñu ne wuti leen ndox. Waaw, ñenn ña ŋàbb satala di wër dëkk ba, ñenn ña di wër robinet yu tëjut. Am ci seen biir koo xam ne daa dem ŋàbb satala ga ne puyu ci biir teen ba, duy ko, daal taxaw ne génne leen ma. Waaw, ne puyu tabbi ci biir teen ba, duy satala ga, ne nañ ko génne. Niveau yu tolloowut. Ki rootal sëriñam jar dugg cib teen. Ki rootal sëriñam jar dugg cib teen, ku jar a bàyyi xel la. Waaw, masoon nañoo am benn jataay ca Italie. Waaw, maa ngi jégalu ci invitation bi ak xataay bi. Waaw, danañ ma jéggal, xam naa ne ndax xam nañ ne y a quelque chose. Waaye dañ doon waxtaane keroog iraada ak mahabba. Iraada Al iraadatu wal mahabbatu. Al mahabbatu moo gën a bari al idaara, al iraada. Bu nit ki amee ci kilifa mahabba sax, boo ci tegee ay kaddu, yaa nga yee fitna. Rawatina nag su nekkee dafa weesu al mahabba, dem ci al iraada, ci kilifaam, ci Yàlla, ci yonent bi, ci kilifaam. Naka noonu keroog ca jataay ba ma ne leen, nit ki buñ bëggee sàmm diineem, dañ koy sàmmal téereem bi tudd Alxuraanul Karim. Mu yëg ne téere bu sàkkare la ci jullit yi. Ki koy xotti ci kanam mbooloo bëggul jàmm. Ki koy taal ci kanam mbooloo bëggul jàmm. Ki yëkkati téere ba wax ca lu jaaduwut bëggul jàmm. Ki dugg ci téere bi bëgg cee soppi ay baat bëggul jàmm. Ki bëgg ci dugg ci téere bi bëgg cee génn ay aaya bëggul jàmm. Alxuraan moo nu gënal sun bopp. Yonent bi moo nu gënal sun bopp. Sunu sëriñ si ñoo nu gënal sun bopp. Yàlla waxe noppi. Kon gis nga, sàmmal nit ki lim gëm. Waaw, moom la gëm. Moom la gëm. Yàlla la gëm. Yonent bi, kilifa yi, Alxuraan mii, waaye lislaam ci boppam en tant que diine, moom la gëm. Waaw. Nit ki nag suñ ko sàmmalee gëm-gëm yooyu, ab état taxaw ne gëm-gëm nit ki kenn du ko laal, ay loi koy protéger, ay attee koy protéger, ay taxawaay koy protéger. Su boobaa li nit ki gëm kenn du ko salfaañe. Te buñ ko salfaañe rek jàmm ne ñooy. Loolu sunu Borom jàngal na ko ci Alxuraanul Karim, wax ko ki mu yónni ci ñun. Ne ko: "Gis nga li wër Kaaba gi?" Mu ne ko: "Waaw." "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Ay bant. Ay bant la, matt mu di jëg, ay datti garab." Mu ne ko: "Gis nga loolu nga gis de?" Mu ne ko: "Am na ñoo xam ne mooy seen yàlla." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow nag maay sa yàlla. Ku la fekk ci imaan gi may yàllaam. Teewul ñee nag maay seen yàlla, waaye wut nañ fi luñ tudde yàlla." Yonent bi ne ko: "Ci lu wér." Mu ne ko: "Gis nga, boo fekkoon bi ci gën a tuuti nga saaga ko, man mii la ñuy saaga." Loolu la ko wax. Parce que li nga saaga lañ gëm. Pour ñu fayu dañuy saaga li nga gëm. Allahu akbar. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Waaw, boo fi fekkee matt gu nit gëm, wala nit ku gëm ab mangoom, wala mu gëm ak garab, nga saaga loola, du la saaga yow de. Ndax loola nga saaga mooy kilifaam, kon sa kilifa lay saaga. Te su boobaa yaa saaga sa kilifa. Alxuraan a ko jàngale, Imaam Ablaye Ndaw. Waaw, na la Yàlla yokk wér, sakkanal murum ndékki bi. Waaw. Kon tomb boobu laa njëkk indi ca jataay ba, te mooy nit ki juróom yi ñu ko war a sàmmal ndax mu am jàmm, ay bokkam am jàmm, ab dëkkam am jàmm, am réewam am jàmm, dañ koy sàmmal lim gëm. Dañ koy sàmmal lim gëm. Fi mu nekk nii, ba politicien mën naa jóg, waaw, Malick Gakou, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, samp boppam ne dafa bëgg a nekk président 2024, Malick Gakou. Mu am waajoo xam ne boo xëppee suuf Malick Gakou, mu xëpp la suuf. Waaw, boo ko xëppee suuf, mu xëpp la suuf. Lu tax? Parce que gëm-gëmam la. Loolu moo waral ñi nga xam ne ñooy dugg ci langue politique gi di campagne. Campagne mooy lan? Mooy maa ngi nii, maa ngi nii, sama programme a ngi nii, bu ngeen ma falee yoon waa ngi nii. Mbokk yi, tomb bu yaatu la, li ngeen ci xam xëy na moo ëpp li ma ci xam.
Ndegam sax xam naa ci dara. Waaye daal nit ki gëm-gëmam dañ ko koy sàmmal bu fekkee dañoo bëgg stabilité am ci pénc bi. Waaw, amicale des femmes du trésor. Waaw, ci la directeur bi ñëwoon ndeysaan, Cheikh Ahmad Tidiane Diop, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, Yàlla def na bi muy aji Màkka ci ay guidam laa bokkoon, ci ay encadreur am. Waaw, mag waa douane. Waaw, wax na fa keroog wax yu am solo tabarkal. Tomb baa ngi noonu mbokk yi, mooy ki ñu penc mi bëgg jàmm day sàmmal ñépp seeni gëm-gëm, day sàmmal ñépp seeni gëm-gëm. Kenn du foye gëm-gëmi kenn, ndax dangay foye gëm-gëmu nit mu bëgg laa jaay bakkanam. Te mag ñi ñoo ragal dee, waaye gone yi ragaluñu ko. Ma wax la ko tey, mag ñi ñoo ragal dee, waaye gone yi ragaluñu ko de. Gone yi dem ci géej gi bar sax Barcelone, mag du def loolu, déedéet. Imaam Ablaye Ndaw mee ca ndànd du dem, waaye xale yi dañuy dem. Man de am naa jarbaat boo xam ne bii fa jékki-jékki rek, waaw, gendarme ya nekk ca ginnaaw Rooso woo ma téléphone: "Dangaa xam diw?" Ma ne: "Waaw, sama jarbaat la de, ndax maag yaayam ñoo bokk ndeeg baay." Ñu ne: "Ah, mi ngi fii de." Ma ne: "Fii fan?" Ñu ne: "Mi ngi nii de, Barcelone la jëmoon." Ma ne: "Jox leen ma ko." Waaw, kooku kan la? Diw. Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Foo jëm?" Mu ne: "Jëmatuma fenn." Mu ne: "Ah, foo jëmoon?" Mu ne: "Barcelone." Loolu mag ñi duñ ko xalaat. Te lii faatu ni ko mag ñi gise la ko gone yi gise, lii faatu ci géej gi. Waaw, maa la ko wax de, laaj ko sëy. Waaw, sëy, fàtte naa tur wa, waaye mooy yëngutu ci yooyu, waaye sëy la sant. Mooy wax xale yi lu leen découragé ba ñu bàyyi ko, c'est un peu difficile. Day am lu tax nu man koo bàyyi nag, mooy gëm-gëm bi ñu am ci teraanga Europe la nekk. Gëm-gëm yooyu la politiciens yi war a liggéey ba changer données yooyu, ndax ki jàpp ne teraanga Europe la nekk, Afrique amuti teraanga, gëm-gëm googu mu gëm, ab liggéey moo ko ciy génne, dir moo ko ciy génne, engagement wu politiciens yi moo ko ciy génne, ci côté yépp nag, ci côté yépp. Su ko defee dañuy dekkal al amal mi nga xam ne kum dee ci yow existé too al amalu, te mooy yaakaar. Tomb boobu mbokk yi, keroog jaar nañ ca maag amical ba, jaar nañ ca maag invité ya, jaar nañ ca maag DG, jaar nañ ca maag madame Diallo mii di woote ci suñu émission yi Alkitab. Ndax waxtaanu koor mën naa yaatu bu tàmbalee midi jëm 17 heures. Waaw, mën naa yaatu bu tàmbalee midi jëm 17 heures. Ma tàmbali ci tàmbali bi, jéem a wane ne li fi sharia di wut si mooy sàmmal nit ñi seen juróom yooyu. Benn bu njëkk bi ci laa nekk. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan sunu borom may nu nu dund ba suba te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jéggalu soxna ak sëriñ si. Bu jotaay bi amee solo, loolu laa ci bëggoon. Bu amul solo, ngeen jéggal ma. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen war ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, ñu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jërë ngeen jëf. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii tax a yor seeni këyit, bëgg leen a feeñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mu yàlla na jar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.